Nañ jàpp ci sëriñ bi. Sëriñ boobu nag mel na ne ñi jàpp ñëpp bari nañ, te ko wax mu ne ci sëñ bi laa jàpp, waaye itam doxin yi wuute ci ñi nga xam dañuy wax ne dañuy askanoo ci moom, wala ñi wax dañoo jàpp ci moom. Dëgg-dëgg jàpp ci sëriñ bi mooy lan?
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Babacar. Xam nga jàpp ci sëñ bi moom mooy li ma waxoon démb rek. Nun murid dafa jot ñu summikuwaat sun mbubb yi ñu soloon te solaat meneen mbubb te jàpp sëñ bi te génn ci ñii, ndax am xulool sax bu matee day summeeku. Te ñii nag buñ jàppee ci sëñ Tuubaa waruñoo seetaan virgule ñi attaqué sëñ bi di ko traversé, waruñu ko nangu. Ñun nag danoo nite, ndax bu ñuy wax li ñuy wax éthique ak déontologie de la guerre, buñ koy xool ci ñun, ci ñun lañ koy fekk. Mooy xool nun mën a jëflante yow te mu ñaaw lool, mais defuñu ko jëflante yow jëflante ak nite gi Rasulullaay doon jëflanteeg ñim fi fekkoon. Yaakaar sëñ bi topp ko nag mooy li ci jiitu mooy jàpp sëñ Tuubaa te bàyyi te bañ du ko maslaa, jàpp sëñ Tuubaa te bañ ko booleeg lenn, jàpp sëñ Tuubaa te bañ ku ko traversé. Waaye jàpp sëñ Tuubaa goo xam ne yow buñ ko traversé li ngay njëkk a wax mooy sëñ bi mën naa fajal boppam. Loolu jëm gu yam gëm, gëm gu yam jam ñaajo la. Bu dee ngëm gu dëgër dëgg ku ne sëriñ balaa ca yeggalu baatam, balaa ca yeggal leneen, bu la traversé nga war a tàllal ak noonu
Fu mu yem neex.
Fu mu yem neex. Loolu mooy doxinu murit. Waroo nungu kenn ko tracé sëñ Tuubaa te sakkaasi woo ko. Am murit dafa war a dëgër ci ngëm gi mu war a gëm, dafa war a jàpp ngëm gi mu war a gëm mu dëgër këcc ci diggam ak sëriñam, nga xam ne du nangu kenn kuy wax ci moom lenn wala kenn kuy jëf ci moom lenn. Bi fi mag ñee ne kenn nangu woonu ko. Kon nun ñu koy défendre bu kenn taxawee. Barki démb rek am na waaju ma ko wax naa ma seeka yow da ngeen a war a jàngale téere tasawudu si xaar gi nii ngeen di waxee nangam ak nangam, teg leen téere sëñ bi jàngale ko. Ma ne ko yooyu boo ñëwee sama kër ngoon gone yee koy jàng tasawudu si xaar, gone yu ndaw yee koy jàng, 15 at ba 14 at, ñooñu ñoo koy jàng, waxambaane yi ñooy jàng tasawudu subaan. Loolu xam naa dangaa perte ci diine ji tardé. Mooy li ma la waxoon, paa yi dem ba tardé, Ñëw bëgg a woma tadaaraka diine ji, fekk ay gone yi ndaw koy jàng ci ëtt yi ak ci ngoon gi di ko di toog di ko majaalis.
Dañoo dabe.
Loolu it liñ war a kii, murit dafa am war a am fulla, war a am charisme goo xam ne da koy am di ko dégager ci diggam ak sëriñ bi ak ci noon yii di ko jàmmaarloog moom. Man dama am li tax mayuma kenn dara mooy loolu. Barki démb gis nga waa ji ma fi woo ci affaire yi kii yi nii as yoon nii naa ma seeka léeg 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 yi la xew. Ma ne ko yow coowul Sénégal yoonu étranger newu ci. Yow li la fi indi mooy ñawi daal ak jaay kelemaan. Boo amee lu la war mooy takk sa mbuus 100 yi te taxaw ci rond-point yi te jaay ko te wattandi ko coowu réseaux sociaux yi balaa ngaa tardé. Génnal ci li nga ne. Ñaari jéeg yi xuloo boo ko rombee ci kër jàmbur rombal te dem. Loo fa duggee, loo fa def yaa buñ la ko defee yaa tooñ sa bopp. Ñi ci gis ñuy wax ne 90% yi seen yoon nekku ci, mais léeg-léegi murit la ñuy attaqué, ñuy toog di xool. Nun nag li nga wax léegi mooy li ñu war a jàppee sëñ Tuubaa mooy buñ ko jàppee nañu ko jàpp jàpp ngëm gu dëgër. Gis nga nit boo gëmee li nga gëm daa war a dëgër ci yow.
Mu feeñ ci say wax.
Waaw, kenn ku ci mu feeñ ci say wax, feeñ ci say jëf. Gis nga sab jeeg boo ko bëggee war naa feeñ ci say wax, war a feeñ ci say jëf.
Xawulaa jaaxal nag. Ak murit bu njëkkoon ni ñu koy ràññee mooy bëgg sëñ Tuubaa, bëgg ku wér ba mu jaral la. Nga maam bëgg gi nga ko bëgg da lay jaral xeex, jaral la xuloo, jaral la joxe sa alal. Waaye itam day wàccaale ci lépp loo bëgg. Ba ci say wajur noonu ngay mel ci ñoom. Loolu la ñu xamante am murit. Képp koy bëgg sax leneen looy bëgg sax da nga ca dox defeen woo xam ne ku la gis xam ne yow mi kat am murit nga ci sax ak dëgër. Léegi nga gis ne nit ñi dara diisatu ci ñoom. Saagaw ndey sax dañ koy ree. Seen kilifa bu ñu koy dégg dara sax amatuñ ca problème. Léegi pas-pas bu woyof boobu nga xam ne moom la ñuy doxee ci bëgg, muy dal leen seen i kilifa, dal leen seen diggante ak seen i waajur, te mu dal gone yi bari. Loolu loo ciy wax?
Waaw, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Xam nga pas-pas bu woyof bi moom ni ma ko waxee woon keroog rek mooy liñ war a doxee ci suñu digg ak sëñ bi moom lañ doxewut. Parents yi nga xam ne ñoo yor gone yi it yi ñu war a doxee ci seen digg sëriñ bi moom lañ doxewut.
Ndax damay nangam daan sa ndey tamit jàmm ngeen di ree, loolu daa xoroma de, loolu garaaw la.
Dëgg la, xam nga.
Di saagante ni te day sa gaayante ngi te jàmm tax ngeen di saagante.
Waaw, loolu dafa xaw dafa doy waar daal. Xam nga xeeti yarin yi mag ñi boo gisee yarin bi ñu yaree woon seen taalibe yi ak yarin bi ñu yaree woon seen i doom moo waraloon seenu ngëm dëgër.
Loolu garaaw la.
Boo gisee seen ngëm ak seenub sëriñ mais maslaa woon ci dara mooy danoo xamoon seen digg ak sëñ Tuubaa fi mu yem. Te ñun ñii noonu lañ war a doxe, muy parents yi di gone yi. Boo xoolee mag ñi fi newoon, attaques yi ñu leen doon attaques yi moo gën a saf.
Te défendre gi ñu daan défendre seen bopp di ko défendre sëñ bi dafa saf sàpp. Boo demee sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dafa wax ne njëlbeenu yoot ak yoonu murit, ñii dóor nañ leen, ñii saaga nañ leen, ñii nangu nañ seeni alal, ñii lakk nañ seeni kër, waaye teewut saa suñ leen defee loolu seen force day gën a dëgër, seen doole gën a dëgër. Sëñ bi bu leen ñaaxaasee ba ñaaxaatee ba leen na ngeen mel ne saxaaba yi, ndax ñooy seen bàyyi ci diine, seen gëm day suuxatu yokkuwaat. Nga xam ne suñ Mat Lamin Jóob Dagana dafay da cee teg. Moo tax murit boo gis bu naan sëñ bi mën naa fajal boppam bàyyi ko nangam, ab tàppet la, na nga ko xool des na ak muritam des na. Am murit day amu fit, warta négocier kenn ku war a traversé diggam ak sëñ Tuubaa, na trace na ko sakaasi mu jóge.